Mi ngi noonu mbokk yi, seen émission Gindi dellu siwaat ci waxtu wi aljuma ji jot, ñu ànd ak yéen ci lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllum faj ak fajcal, lépp lu jëm ci wàllum ñaan ak ñaanalaate, ñu ànd ceeg Serigne Abdoul Aziz Diaw. Aljuma bu jot bu 21h jotee, defe naa ne xam ngeen rendez-vous bi, miin ngeen ko, ñu ànd ceeg ki nga xam ne moom mooy Baye Assane Mesere, le meilleur chroniqueur de tous les temps. Incha allahu rabbi, gannaaw bu nuyoo rek ñu jox Serigne Abdoul Aziz Diaw mu nuyoo. Baye Assane Mesere.
Jërëjëf soxna bi, ñoo ngi lay nuyu, di nuyu Serigne Abdoul Aziz Diaw.
Jërëjëf.
Waaye di nuyu Abdoulaye wala boog Muudu mi nekk si xarale gi ak Abdou Top, sëñ Fallou Goumbala.
Jërëjëf.
Di siyaar ñi nga xamante ni ñi ngi topp émission bu mag bi tey di ko bàyyi xel, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Di wax ni mboolem koo xamante ni yaa ngi topp émission bi, li Serigne Abdou Aziz Diaw di def, bu fekkee am na loo si yittewoo, téléphone bi mu yor am na WhatsApp. Bësal nga téye def sa audio bu leer, toog diglu ko, dina la tontu. Serigne Abdoulaye Ndiaye it moom Serigne Jim Ndiaye, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, waaye di siyaare mu xaddam yépp yi nga xamante ni ay xaritu Serigne Abdou Aziz Diaw lañ. Waaye di siyaare bu baax Cheikh Taabaan, te di ko ñaanal sunu borom defal ko tawféex. Taalif na ak xasida gu doy waar si Serigne Abdou Aziz Diaw mii. Démb léegi maa ngi ko estati El Hadji Sa Ndiogou di ko digluwaat ci côté français bi. Mais lu ama am solo la. Ñu ngi koy siyaare Cheikh si li mu wax si Serigne Abdou Aziz Diaw te lépp di dëgg. Loolu nag lu ama am solo la, nit ki boo àndeek moom ni ko Yàlla def mu neex la, ni ko Yàlla def nga nangu ko ba tax ngay taalif ay xasida si moom. Loolu du lu yomb, ndax am na si ñoo xamante ni bu ñu àndeek yow, lu lay wàcce wala lu lay suufeel wala lu lay fakkastal, chaque jour si loolu la ñuy liggéey. Mais Cheikh nag dafa ñëw gis ni kat Serigne Abdou Aziz mii Yàlla yëkkati na ko, mu ni naa nangu dogalu sunu borom ba pare ma taalif ci moom, def si moom ay xasida, ndax loolu yi kat mooy lii tax ma xama sama bopp ni dogalub Yàlla bi nangu naa ko. Kon ñu ngi sant Cheikh bu baax a baax te di ko gërëm, di gërëm mbooleem ñi nga xamante ni daal ñu ngi safoo Serigne Abdou, ay mbokkam, ay xaritam, ay am di jàmmam soxi ba.
Mi ngi noonu Baye Assane Mesere, am na solo, macha allah rabbi, lu am solo la. Gis nañu xasida googi, xam naa du ñàkk danañ ko indi jàngat xasida. Xasida moom am mbind moom dafa baax, ndax mbind dafay des. Te nit lu mbind dëgg la. Ñaari ci moom.
Waaw.
Nit lu mbind rek dëgg la ci moom. Kon boo am na solo. Serigne Abdou Aziz, yow ñu bàyyi ko mu nuyoo ak biir ak biti réew.
Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillah ala asrafil mursalin, sayidina wa nabiyina wa xaidina wa qudwatina wa imamina Muhammad ibni Abdillah, salawatu rahmani wa salaamu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Amma baadu, ginnaaw ba ñu santee Yàlla, julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi jagleel nuyoo ba gën a tedd te gën a sell te gën a barke borom Solution TV, Alaaji Sandiogou Mbengue, borom réalisation yu mag yi, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfiix ak taysiir.
Amiin yaa rabbi.
Noonu la ñu nuyoo bu baax directeur Solution TV, Serigne Souhaïbou Diop, di ko jox wàccu waayam, di ko ñaanal Yàlla ndam di gën a am. Di nuyu bu baax Saalisil Ahdaay, Alaaji Asan Mesere, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla defal la tawfiix. Noonu la ñu nuyoo nag njaboot gu nekk si dëkk kër gi, si rési bi, Serigne Modou Diouf, sëñ Top, sëñ Abdallah, sëñ Fallou Gumbala ak soxna yi si biir kër gi yépp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla defal leen tawfiix ak taysiir.
Amiin yaa
Noonu la ñu nuyoo nag képp kuy topp émission Gindi bi, yaa xam si biir réew mi nga nekk ak bitim réew. Ñu ngi nuyu bu baax suñ kilifa diine yi, suñ nuyoo si ñoom ñu ngi koy teg si loxo si Abdoulaye bu Sëriñ Jim, mu jotale ñu ko si bépp xalifa sénéro bu yeewoo si biir réew mi ak njabootam. Noonu la ñu nuyoo nag bu baax ki Yàlla jiital si boppu réew mi, muy Alaaji Basiiru Jumaay Jaaxaar Fay, di ko ñaanal Yàlla yéen bi ko Sénégalais yéen, yal na ko Yàlla téexal ba gouvernement bi dàq mbooleem gouvernement ba mos a am Sénégal 1960 ba jon Yàllay tey. Di nuyu bu baax nag awul usraay premier ministre Hadji Ousmane Sonko, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla di ko gën a jubaleeg Sénégalais yi, yaakaar yi Sénégalais yi am si moom ba mat ba dénk ko liñ ko dénk, Yàlla na si am ndam 100%. Noonu la ñu doon nag bépp mbaamu boo xam ne yaa ngi si jàpp si liggéey gouvernement bi te liggéey Sénégal tax laa jóg. Sëñ ab dong lay nuyu, di leen ñaanal Yàlla defal leen tawfiq ak taysir. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amiin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Gis nga suñu technicien yi aay laaj.
Tabaarakallah.
Sànq ma wuyu téléphone noonu, mu jël ma gros plan bi noonu.
Ndeysaan.
Léegi waaw, wane na ma aay la, plan bu bees la.
Ngay wuyu téléphone.
Waaw, bi may wuyu mu may jël ah aay la, loolooy aay bi, macha allah, loolu suñ gars yi dañoo aay de.
Waaw, fort la, macha allah.
Après nga tegal leen ñu numéro sëñ Abdou Aziz Diaw bi ci kaw bu soobee Yàlla. Bu soobee ni nga yokki Yàlla mi ngi noonu. Yëpp aay la rek.
Macha Allah. Kon mi ngi noonu Assane, tey jii li ñu bëgg a waxtaanee rek su àndeek dogalu borom bi, bëgg nañu waxtaanee dafxu. Ginnaaw bi itamit bëgg nañu waxtaanee at tamit wasosoor, garab googu nga xam ne junjoon nañ ko. Bëgg nañu waxtaanee ci ngëneelu zikar, muy ngëneelu tudd Yàlla.
Jërëjëf.
Waxtaanee ci kàttan gi, waaye nag bu ñu waxtaanee ci ngëneelu tudd Yàlla, mun ñoo ñàkk waxtaan ci fan yi vidéo bi lëmbee sénégalais bu ñu amee doomu daara.
Ndeysaan.
Ñoom mii mu dem ay at ay at mu ne ci àll bi, di wëri alxuraan, di ko jàng, di ko xeeñtu, di wëri xaddis yonent, di ko jàng. Loolu mu jàngi woon nit taxaw ci pénc mi daal ni sama dàll kii dàllu diwa ko gën. Loolu du dara, julli du dara, woor du dara, natt asaka du dara. Te nee na ginnaaw bi mu waxee loolu lépp nag, li mu ko lay taayee, nee na tur Yàlla wii la yor, muy laa ilaha illa Allah.
Ndeysaan.
Moom la yor ba tax mu ni lee du dara. Loolu en tant que doomu daara bu ñëwee ba yegg si dinañ ci laaj xalaatam. Nga dooree fi nga daan dooree.
Sëriñ Abdoul Aziz Diaw, jaaro bi ndax beggane na seet ndax ñaata nit, waaye lii di laawaas bi ndax ba am na fa?
Jërëjëf Assane, yi fi daan beggane yëpp beggane la si tënk bu gàtt. Jaaru bi tabaarakallaahu ñi siy def commande, ñu ngi siy def commande, te képp ku ko takkal Yàlla defal la tawfiix, yokkute si zahir ak si baatin. Bu dee lavage bi, nee naa la bépp jàngoro bu nekk si biir, moo xam hémorroïde, ndoxu siti, ballonnement, feebar bu mën a doon si biir, boo ko jëlee Yàlla teqali la ak moom. Te it góor gu koy jël ëllëg Yàlla dala la musal si prostate, da nga koy dégg waaye doo taseeg moom. Bu dee listixaar bitim réew, deux personnes, sa tur, sa tur yaay, année bi nga judd, lu ñu Yàlla xamal si yow ñu wax la ko, lu ñu réeree rek nga dem sekk ñu sut xam-xam mu jëflante ak yow. Ndax wa fawqa kulli di ilmin xalim, ku Yàlla bind nga dag lépp amut. Bu dee si biir réew mi oo ñu nga jox ñu sa tur, ñu la fi ak nangami minute incha Allahu taala nga jël sa résultat. Li may bañ ci listixaar mooy nga oo ma téléphone ne ma damaa bëgg nga xoolal ma lii, xoolal ma lii, xoolal ma lii, jarutul seetlu. Oo ma rek jox ma sa tur, sa tur yaay, année bi nga judd, foofu laa yem ak yow. Lu ñu Yàlla wan si yow incha Allahu taala ñu expliquer la, moo gën nga ñu expliquer say mbir avant tout. Jërëjëf.
Macha Allah. Kon mi ngi noonu Serigne Abdoul Aziz Diaw, ay numéro ma ngi noonu 77 571 87 63 wala 78 469 92 92, ngeen jot ko ci lépp luy listixaar wala mu jëm ci loolu yi ngeen soxla, mu wax la say mbir, génne loola say sarax, bu ko defee say mbir daal di leer nañ. Ñu doore kon ak dafxu.
Sëriñ Abdoul Aziz Diaw, daf moom mooy lan?
Waaw, protection, kaaraange gu baax. Waaye bii dafon la ak jalbu, dafay dàq, dafay raxas jëmm, waaye dafay xëcc teraanga. Assane, émission yi léegi dafay xaw a jafe lool, ndax léegoo léegi da ngay def émission ba pare nit oo la téléphone ne la lii ak lii def naa ko, damaa bëgg nga def. Ma ne ko dee xam-xam kenn du ko utee nii. Te bu ma la waxee loolu da nga mujj gis sa bopp, gis mer. Ma ne ko lépp lu ñu wax si émission bi dañ la ko wax pour nga dem sol sa dàll yi seeti mag ñi, pour nga jëflante ak ñoom si xam-xam boobu pour ñu gindi la ko. Waaye toog sa biir nekk jàpp sa télé, liñ gëstu joon ay at da ci tooñ yu métti, nga bëgg ne buñ paree si émission bi ñu jox la loolu. Loolu bari nañu si ñu mere si loolu, te xam-xam kenn du ko utee noonu.
Wallaay.
Xam-xam foog mu ànd ak coono, foog mu ànd ak ñaq, foog mu ànd ak ñuqi pour ya barkeeb xam-xam mën a tàbbi sa jëmm ji. Waaye bëgg a tàkku sa nekk taal sa kilim ne li nit wax si émission bi ba pare da nga koy capter bind ko pour nga koo jëfandikoo. Te boo ma si ooyee, bu ma la si uyut nga mere ma, kon ñu may mere dana bëri. Moo tax li ñuy yenn yi xam-xam yu ñuy joxe dañuy bëgg ndaw ñi bu ñu paree ñu sol seen dàll gëstu ji lu mel noonu. Sooy bu dafon bi secret la.
Waaw.
Danaa la émission bi duñ ci wax lu génnut alquran. Ndax alquran benn fatiha buñ ci doon dund suñ dund bi yépp si ay ngëneelu fatiha danañ dee, suñ dund bi jeex, suñ sët yi jeex, te mu mbiru fatiha mënuñ cee xam ngeen wàll gi. Moo tax kon yenn lu ñu Yàlla xamal si xam-xam la ñuy expliqué, lu si ëpp xamuñ ko.
Wallaay ndeysaan.
Sooy bu ku bëgg Yàlla dindi la jàngoro cat, nga bëgg Yàlla dindi la jàngoro tëju, nga bëgg liggéey bu nekk sa jëmm ji Yàlla dindi ko, nga bëgg Yàlla may la xabul, nga bëgg Yàlla may la bayra bu jéggi dayoo, nga bëgg Yàlla di la jox tiraanga, jàppal lii ma lay wax ak yi ñu ne bu àndu si du si mën a ànd.
Wallaay.
Da ngay dem bind wa in yakaadu alladina kafaru la yasliquunaka bi abshaarihim lama sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa dikrun lil alamin, nga bind ko 21 fois. 21 fois mooy jàpp ëmb maam Xawaa yi. Maam Aadama ak Xawaa 21 ëmb la Xawaa ëmb.
21.
21 ëmb. 20 yëpp ay seex lañ, kon xanaa am na 40 40 doom.
Wallaay.
21e bi moo nekk benn doom muy siisa di maamu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku njaboot na. Kon am na 20 21 ëmb. 20 yëpp ay seex la, 21e bi moo nekk benn doom mooy siisa. Kon da ngay bind wa in yakaadu alladina kafaru liyasliquunaka bi absaarihim 21 fois. Sooy bu nga dem bind baata bi yaa waduudu.
Yaa waduudu.
Mag ñëpp xam nañ lim làmboo si bayra ak xabul. Nga dem bind ko 10 000 fois, pas 2000, 10 000, 10,000 yoon nga koy bind baat boobu kalimatu waduudu. Nga bind suratu sarin alam nashrah laka sadrak sept fois. Bind suratul kawsara inna axtaynaakal kawsara sept fois. Nga bind suratul nasri isaa jaa nasrullahi wal fatu sept fois.
Nga bind falaqi sat, naasi sat. Juróomi saar yi ngay bind bu ne sept fois. Juróomi saar yi mooy toll waxtu julli juróomi. Bu si ne da nga koy bind juróom-ñaari yoon. Sooy bu nga dem uti xobi sidéem, uti ko jouru alxames, ak renu sidéem, ak xasam sidéem. Sooy bu saafara bi mag ñi nañ ne képp ku ko jëfandikoo di commencé sangat bi alxames, balaa alxames bee jël si, lépp loo doon tawat si jàngoroy liggéey day dañ. Lépp loo doon tawat si jàngoroy cat day dañ. Lépp loo doon tawat si jàngoroy tëju, Yàlla da lay ubbi. Saafara bi paaka ñaari bor la, dafay dafu, dafay jalbu, dafay dindi gàllankoor, waaye day xëcc tiraanga. Moo tax képp ku jëfandikoo saafara bi ak fo loo tëju tëju tëju, Yàlla ubbi la. Loo ñàkk ñàkk bayre, Yàlla may la ko. Loo ñàkk ñàkk wërsëg, Yàlla jox la ko. Boo ko jëfandikoo nag, lépp lu mu fekk sa cat karaw ba cat we si gàllankooru sëf, gàllankooru mystique, gàllankooru fitis, gàllankooru tëju, gàllankooru làmmiñ, Yàlla dindi ko si barkeb aaya bi wa in yakaadu alladina kafaru, ak barkeb juróomi saar yi nekk si biir. Sooy bu am na ay affaire yu ndaw nag yu muy ànd ak, mënuñ ko tudd si émission, waaye képp ku jëfandikoo lii ma la expliqué, incha Allah, ak yi muy ànd ak, lépp lu nekk si jëmm ji si ay tilim tilim, Yàlla raxasal la ko. Boo amoon problème ñàkk xaalis, dana jeeñ jeex. Boo amoon problème mu wér, wér gu yaram boo xamante ne xam nga léegi-léegi mystique dana jàpp doomu aadama.
Waaw.
Mu sax si dem hôpital guddi ak bëccëg, ñuy bind ordonnance yi teg, te li muy saafara du mës a wér.
Dëgg la.
Liggéey tubaab mënu koo gis. Bu dee nag da nga am gàllankooru cat wala gàllankooru làmmiñ wala gàllankooru bët wala gàllankooru nit guddi, boo jëfandikoo lii, Yàlla raxas ko sa jëmm ji ba mu set, nga téye loo xam ne mosoo ko téye. Lii mooy dafa wa jalbu. Képp ku ko jëfandikoo ñaari, Yàlla defal la ko. Mooy dana la dàqal seytaane, dana indil njariñ. Moo tax paaka ñaari boor la, boo góoree gauche day dem, boo dóoree droite day dem. Alquran rek mën lool. Képp ku koy jëfandikoo, li nga bëgg Yàlla defal la ko, incha Allah.
Macha Allah. Jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Diaw, ngeen mën a jokkoo ak moom ci numéro téléphone yooyu nga xam ne bala ñoo ñëw ci Ablaye, su fekkee ne am nga possibilité, ma jigéen mi ngi foofu wala ndeyaa mu dem ci kii mu may ñu musuwaar.
Ndeysaan.
Mu indil ko sëriñ bi, dana ci am solo.
Jërëjëf.
Xam naa sëriñ bi condition bi la, waaye kilim yaa ngi tàkk. Xam naa condition, ñun ñoo ngi liw, sëñ baa ngi ñaq, loolu condition la.
Alhamdulilah.
Ñàkk wér la rek.
Ndeysaan, waaw, ñàkk yu bari de.
Ñàkk wér la.
Danay tegtale wér gu yaram, danay tere wér di yaram.
Sëñ bi wérul.
Waaw, ñun ñi liw muy ñàkk.
Yow fii nga toog daal ne sëñ bi daa wér. Assane, yow yaay kan nag finalement?
Na dem seetu Cheikh Omar Fouti waxam ji rek. Ndeysaan.
Ay ñu dem nag ci was wasoor.
Was wasoor, sëriñ Abdoul Aziz Diaw.
Sooy bu asaraarkat yépp xam nañ ne siru waswasoor bu tàbbee sa jëmm wala ngay jëfandikoo waswasoor pour affaire xaalis, Yàlla dala ko yombal si waswasoor. Moo tax bëri na mag ñi li ñuy jëfandikoo si li jëm si ubbeeku, mu jëm si affaire sunguf wala mu jëm si affaire ren wala mu jëm si affaire yu ko nuru, dañ laa la lii bu mu la ko joxee da nga koy boolante ak waswasoor, xobi waswasoor ak ren waswasoor. Sooy bu secret bi nag, secret bu gaaw lool pour nit ki Yàlla may ko xaalis. Secret bu gaaw, amut kaaraange nag, waaye ubbeeku. Lépp lu nit soxla si ubbeeku làmboo na si secret bu waswasoor bi. Sooy bu
Waaw.
Waswasoor ngay wut boo xam ne dafa nekk si gétt ak nag. Nga ut si juróom-ñaari taati wasasoor. Bu dee da nga am sem si gétt gi mu am ñetti taati wasasoor, da ngay ut si xob yi, ub si ren mi, demaat si beneen gétt ba mat juróom-ñaari gétt. Bu dee nag Yàlla dalaa defal tawfiix nga dem si benn gétt ga fekk fa juróom-ñaari taat rek doy na. Jaratu nga ko utee si gétt yu bari. Léegi nag boo utee si xob yi, ub si ren yi, dafa am noo koy jëndee, loolu leneen la. Booy dem da nga yóbbu saraxam. Waaye day am. Sooy bu nga bind zuyina linnaasi aaya boobu ab lim.
Waaw.
Léegi lim yi danañ ko xaw a bañ a joxeeti léegi ngir nit ñi. Nga bind zuyina linnaasi hubbu sahawaati. Gis nga aaya boobu, lépp lu nit soxla si teraanga àdduna, Yàlla daxañ na ko si biir aaya boobu. Boo bëggee ay soxna mu ngi fa, boo bëggee ay doom mu ngi fa, boo bëggee ay oto mu ngi fa, boo bëggee ay daaba, ay jur, mi ngi si biir aaya boobu. Moo tax aaya bu riis la si Alquran, képp ku koy jëfandikoo, insha Allahu taala, koom-koomu àdduna dana la gën a si. Nga bind zuyina linnaas hubbu sahawaati mina nisaa wal banina wal qanaatiri muqantara mina zahabi wal fidda wal xayli musawwamati wal an'aam wal xars zaalika mataawul xayaatu dunya wallaahu indahu husnul maab. Fa ngay yem. Nga bind ko ab lim. Nga ut juróom-ñaari taati wasa soor yooyu xam ne ñu ngi si gétt ak nag. Sooy bu nga ut meewu nag buy nàmpal taawam. Nag buy nàmpal taawam, meew bi. Nga ut xar buy nàmpal taawam, meewam. Nga ut nag meewu gëlëm. Meewu gëlëm bi moom moo xam doomu gëlëm bu mën a doon, moo xam taaw wala caar wala doom bu mën a doon, nekk meewu gëlëm. Waaye sart bi, nag bi day nekk taawam, xar mi day nekk taaw, waaye meewu gëlëm bi moom gëlëm bu mën a doon la. Sooy bu képp ku Yàlla dimbalee nga am saafara bi nag, di ko sangoo. Nu gétt di màggee, Yàlla da koy màggalee sa wërsëg. Da nga gis koo xam ne danaa la man benn nag si laa déparé, am na géttu nag. Da nga gis koo xam ne danaa la benn xar si laa déparé, am na géttu xar. Alal ji noonu la Yàlla di yokkee sa alal. Loo amoon benn rek, Yàlla dana la ko fulal mu nekk ay. Boo amoon benn oto, da nga am ay oto. Boo amoon benn junne, da nga am ay junni. Boo amoon benn million, da nga am ay million. Yàlla day màggal sa alal comme jur barke bi si Yàlla def ak ni muy màggee. Yàlla dana def la. Moo tax sooy bu nag dafa garaaw. Gis nga gétt nag, fu ñuy yeew gétt nag.
Waaw.
Foo mën a bayee, fi ngay yeew gétt nag bi moo ëpp barke, mooy gën a naat, moo gën a dund, moo gën a sëq faneen fa amul gétt ak nag. Moo tax gétt ak nag loolu rek doy na tos. Moo tax fépp fu mu nekk jërëtu def engrais. Xéewal ga fa Yàlla def ak koom-koom ba fa Yàlla def mënul am feneen. Moo tax sooy bu képp ko jëfandikoo secret bi, insha Allahu taala, sa alal Yàlla da ko yokk. Lépp loo amoon benn rek, balaa at mee del si, Yàlla nga dimbale nga am ko ay, comme Yàlla ni mu defee barke su jur gi mi màggee noonu, sa am am noonu lay màggee. Boo amoon benn kër, da nga am ay kër. Boo amoon benn oto, da nga am ñaari oto. Boo amoon ñetti oto, da nga am ñeenti oto. Noonu lay Yàlla màggale si alal, si barkeb zuyina linnaas hubbu sahawaati mina nisaa ak barkeb waswasoor bi ak barkeb gétt nag bi. Sooy bu mag ñi xam-xam da leen a jariñ lu ne. Am na ñoo xam ne dañ naan la at mu ne secret bi benn yoon nga koy jëfandikoo, ba at mi del si dootu ko laalati. Waaye at mi nga ko jëfandikoo, Yàlla dana la may loo xam ne ba nga juddoo ba juddoo Yàlla te mosu la koo may. Te doomu aadama buy ñaan dund bu ne, da ngay ñaan at mi nga nekk dàq si yow at mu passé. Waaye atam 2024 dàq si yow atam 2025, loolu del ci ginnaaw la. Nit li mu war a ñaan si dundam mooy at mu nekk na ko dàqal si moom at mu passé. Moo tax wasosoor bi, képp ku ko jëfandikoo, foo mën a nekk, Yàlla dana la ubbil buntu xewal yoo xam ne mosoo koo gis, insha Allahu taala.
Macha Allah, am na solo. Jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Diaw, mi ngi ca Thiès. Wax nañu leen ko, boo demee bay génn Thiès, bu fekkee ni péage bi ngay jëli, dernier rond point bi ci station bi fa ngay jàdd ci raran boobu, boo ko toppee tuuti di nga gis tableau bu ñuy wax Madinatu Rahma. Foofu ngay jaar su àndee dogalu borom bi. Su fekkee itamit da nga wàcc péage bi di dugg biir Thiès, premier rond point bi nga njëkk a jot ci sa station boobu la nga xam ne station bu zone bi la, nga jël li nga xam ne moom mooy rana bi. Su yooyu yëpp nag, su fekkee jàpp nga ni daal réer mën naa am, da ngay jël numéro téléphone yi 78 77 571 87 63 wala 78 469 92 92, nga jokkoo ak Serigne Abdoul Aziz Diaw. Assane, kon xam naa ni ngëneelu zikkar bi dañ koy taqaleeg lële ñu waxoon. Balaa lool nag dañuy ñëw ci garabu kàttan bi kon.
Waaw, sëñ Abdou, kàttan gi de moom, garabu kàttan.
Waaw, képp
képp ko lu baax la, ndax ginnaaw nee nañu imaam yi wax nañ ko. Xam naa sëy da ngay ñaan Yàlla.
imaam yan
Dafa baax. Ndax Yàlla yonentu sax, Yàlla bu koy yónnee du yónni ku doxif, ku lompañ, ku amul kàttan, ku amul taxawaay. Moo tax Moussa ba ko Yàlla yónnee, mu xam ne am na benn feebar. Feebar bi mooy Yàlla dafa dotam loolu làmmiñam. Li mu bëgg a wax ci mission bi xëy na mën naa am mu échec. Ngir làmmiñ bi mën nañ ko see reetaanee. Yàlla dafa, Moussa dafa ñaan Yàlla ne ko aqi Haaruna huwa afsahu minni lisaanan. Yónnil sama mbokk mi Haaruna mu ànd ak man. Moo tax Moussa, arab yi dañ naan lim jariñ mbokkam mi amul benn mbokk bi ko mas a jariñ mbokkam ci kaw suuf li Moussa jariñ Haaruna. Ndax moo tàllal loxoom ñaan Yàlla, mu dooleel ko mbokkam bi di Haaruna. Sooy bu loolu jàngat bu rëy la.
Yombul de.
Nit ku am mission, sa mission dox, sa mbokk la jàppale. Ku sa mbokk seetaan, sa mission mën naa dem waaye mën naa am gàllankoor. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ay mbokkam ñoo ko final Màkka génnee ko fa. Mu gënoon a bëgg Màkka lépp. Ba tax ba muy génne gàddaay gi, ba ko Yàlla yebalee mu gàddaay, ba mu génne Màkka sax ronxañam dal na si dënnam. Muhammad jooy, ñu ne ko lu xew? Mu ne Yàlla yaa ngi may génnee dëkk boo xam ne moom laa gën a bëgg. Ndax moom laa xam, xamu fenn. Samay baay tax si lañ nekk, samay ndijaay si lañ nekk, samay mbokk si laa nekk, fi laa juddoo, xaw ma fenn. Kon Yàlla yaa ngi lag mu yóbbu dëkk bi la gënal. Yàlla tànnal ko Madinatul Munawwara. Kon Madina moo gënal Yàlla Màkk. Ngir Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la ko tànnee woon. Sooy bu kon kàttan baax na si mbokk, kàttan baax na si mission. Mission boo mën a doon rek, boo si demee daif ak xot ak lompañ, li nga bëgg mënoo ko am. Kàttan googu nag si la Yàlla dimbalee doomi sénégalais yi bañ taxawee ne Ousmane Sonko lañ tànn, Macky Sall bëgg jëflante ak ñoom, ñoom ñu fàtte lépp summeeku. Bu ñuy dee danañ dee ngir Ousmane Sonko dund. Bu ñuy dee danañ dee pour Sénégal jag. Xolal doole jooju. Bu doon seen Sénégal amuñ doole ko, kon masa Macky Sall nasaxal nañu ñu ñëpp. Waaye bañ buuree mbooloo mi génn rek, Macky Sall daw na. Arrêté na, xam ne mbooloo kenn mënta xeex ak moom. Kon sooy bu kàttan am na solo, képp koo jëfandikoo Yàlla defal la tawfiq. Te baatab quwwa, Yàlla da koy bëri li muy tudd si alquran.
Quwwa.
Même Jibril mi ngi ko tuddee si quwwatin, borom doole ji.
Si quwwatin inda si arsi makin.
Si quwwatin Matin.
Yàlla wax na si alquran wa yazidukum quwwa illa quwwatikum. Ku la Yàlla dimbala nag ab jullit, Yàlla dina baaxee ne la takkal ñeenti jabar si kaw nga mën ko. Kon kàttan baax na si képp kuy góor nga di ko jëfandikoo, Yàlla defal la tawfiq. Nee naa la oto sax bu yàggee buy daw te bàyyiwoo xel ndox, bu sa ndox mi jeexee oto sofee mënut a dem. Oto bi mën naa tàkk, oto mën naa lu ne mën naa xew si oto bi. Sooy bu képp koo xam ne yaa ngi góor, waxtu ne ngay jëfandikoo ak sa soxna te jëfandikoo garabu kàttan, bu yàggee li dal gaa ñi dal. Moo tax garab gi képp koo jëfandikoo am ñeenti jabar, da nga leen satisfaire. Ku ko jëfandikoo am ñaari jabar, da nga leen satisfaire. Ku ko jëfandikoo am ne benn jabar, li nga ko bëgg si moom da nga ko am. Moo tax cakk jabar, ñaari jabar, ñetti jabar, ñeenti jabar, loolu sunna la. Képp ku Yàlla man mooy may man loo moyen bi, na nga takk ñeenti jabar. Bu dee amagoo moyen bi nag, takkal benn jabar.
Waaw.
Ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam jabaram yépp mi ngi ko am ginnaaw Xadijatu.
Waaw.
Waaye fii ak diiran bi mu nekkee Xadijatu, ba mu amee 25 at la ko takk ba 40 at ak nangam wala ba 50 at, yonent bi amul ñaareel. Xadijatu moo doon ñaareelam, moo doon ñetteelam, moo tax ñeenteelam. Kon Xadijatu mën na aaw, mën na ñaareel, mën na ñetteel, mën na ñeenteel. Léegoo léegi nag Yàlla may la soxna soo xam ne mën naa nekk noonu si Xadijatu, kon jëru ngay takk ñaareel.
Ah, kon ku takk ñaareel rek sa aawa daa baaxut wala?
Ah déedéet, Yàlla boo ñu digal ñu takk mas naa wa sulaasa. Léegoo léegi jabar laa, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa wax ne Xadijatu feek mi ngi doon dund, yonent bi du takk beneen jabar. Ndax Xadijatu doyal na ko lu ne. Moo doon awaam, moo doon ñaareele, moo doon ñetteele, moo doon ñeenteel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba Xadijatu génnee àdduna, si la takk jabar yu bëri yi, si la takk ay Afsatu, si la takk Aysatu, si la takk keneen ak keneen ak keneen. Moo tax képp koo xam ne Yàlla dalaa am benn jabar, nga xam ne li nga bëgg si moom mi ngi si yow, te kon jërë nga takk ñaareel.
Yemal ci moom wallaay. Macha allah, mi ngi noonu. Loolu waxin la, gisin la, ak amul loo fi lu doy waar.
Maanaam Yàlla def nañu nañ takk ñaar si kaw nga man ko, ñett boo ko mënee, ñeent boo ko mënee. Boo takkee benn nag te mënoo takk ñaareel, yemal si benn bi.
Waaw, waaye nag bu fekkee ne benn bu baax waroo takkaat rek te nga man ko
bu dee man-man bi nekk na fa, nekku fa.
Te lu mu baax baaxit.
Ah.
Te nga man ko, da ngaa war a takk.
Ba si kaw nga man ko.
Waaw.
Si kaw nga man ko takkal. Waaye léegoo léegi benn jabar laa wax dana taxaw góor si taxawaay ñeenti jabar takk ngay jër jër nga takk ñaareel. Ndax Yàlla lim daganal rek daganal na ko si ab jullit.
Nañ takk rek.
Waaw, si kaw nga man ko.
Macha allah.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu naa la sooy bu jabaram yi yépp ginnaaw Xadijatu la.
Macha allah.
Waaye biir dundu Xadijatu te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu nekk Xadijatu mosu koo nekk benn jabar. Jabaram yu bëri yépp ngay dégg 10 at la def ak ñoom.
Macha allah.
Waaye diir bu amee 25 at takk Xadijatu, ba muy am 30 at, 40 at, 50 at Xadijatu la nekk, nekkute keneen.
Macha allah. Am na solo, jërëjëf Sëriñ Abdoul Aziz Diaw. Ay numéro ma ngi noonu la Assane ko xëcc yooyu, waaye sujet bi mooy garabu kàttan gu muy joxe. Mu doon jàngale méngale ko waaraam mbiru kàttan ak yooyu, ak it daal garab gi mu yor. Boo yoree ñeenti soxna te di ko jël itamit, kenn du la wax dara, kenn du la mere, kenn du la bëmax, kenn du la jabatu, kenn du la gaaruwaale. Kon boog pour nga am ci garab yooyu, da ngay woote ci 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Ñu dem ci ngëneelu tudd Yàlla, moo ñu yóbbaale ci mbirum waajee jàpp ni tudd Yàlla moo tax mu xeeb yooyu yëpp. Waaw.
Kon da ngay duggaale si waajaale.
Benn la rek. Waaw, non, day ñëw ci ngëneelu tudd Yàlla. Ci fin bi mën na ñëwaale ci kii bi.
Ndeysaan.
Jar na sàppate waale.
Waaw, sàppati waale, waaw.
Waaw, kon sëñ Abdou, ngëneelul tudd Yàlla. Am na benn waay boo xamante ni daal mi ngi wane ak reewande gu mat sëkk. Moom sax xam naa ne muy tudd Yàlla sax baaxut. Ndax buy tudd Yàlla ma nga kii ba ne kii. Moom daal dem na sax ba naan alxuraan daal lu sëriñam moo ko gën. Moo ko gën bàqara ba naa si tey bu àggee si Yàlla dana wax ak na xuloog Yàlla sax moom. Tey ba léegi arrêté guñ ko daal. Te ñi ñaa ñëpp a ngi sàkku nu arrêté ko, yóbbu ko si kaso bi.
Ndeysaan. Kooku sëriñ bi muy mbubboo na mooy sëriñam.
Est-ce que sëriñ bi am na sax?
Bis bu tasee woon ak sëriñ, bis penc sëriñ bi dana ko duma. Amul sax werante. Xam nga léegoo léegi.
Sëriñ baa ko tàggat sa loola di si caaxaan yooyu.
Saaxal ko si ñëf bi ko du sëriñ.
Waaw.
Maanaam képp koo xam ne yaa ngi ànd ak moom te mënu laa yaral sa ruux gi, waru laa yaral sa bakkan bi, mënu laa yaral sa xol bi ba nga tegu si lislaam, tegu si njub, tegu si dëgg. Kooku sëriñ boobu seytaane la si yow. Ak ku mën a doon nag. Sëriñ li muy joyee taalibe mooy tegtalal ko njub, tegtalal ko siraatal mustaqim, tegtalal ko dëgg, yar bakkan bi, yar xol bi, yar ruuxu gi. Moo tax Cheikh Ibrahima dana li nafsi xaybun, lil fuaadi xaybun, li ruuxi xaybun, laysa fii raybun. Xol dafa am feebar, war nga am sëriñ bu la ko jàngal. Bakkan am feebar mooy waral muy topp bànneex loo xam ne lu koy lu ko wa maa ubbariwu nafsi bi nafsi la amaaratu bi suu. Bakkan boobu lu bon rek la lay dikkal. Njaalool, caaxaanal, tëddeel xale yu jigéen, sàccal allu jàmbur. Bakkan boobu war nga am sëriñ bu la ko yaral ba génne ko ci situation bu bon boobu. Moom la ruu gi tamit am ayib. Ruub gu am ayib mooy ruub goo xam ne nanguwut a tudd Yàlla, ruu gu dul jaamu Yàlla, ruu gu du dem sa jàkka yi, ruu gu dul wax lu baax. Loolu yëpp ruu gu am feebar la, war ngaa wut sëriñ bi la koy. Waaye bu dee nag sëriñ bi dalaa dem ba di la tegtal yeneen lu dul lii rek, sëriñ boobu seytaane la, iblis la nekk.
Maa Yàlla.
Iblis la nekk si yow ak ku mën a doon. Sooy bo nga nee lu tudd Yàlla dafa am solo. Jaadu na ñu nàmpatal suñ doom yépp comme nañ leen nàmpatalee pour ñu uti tiraanga, nañ leen jiital si tudd Yàlla. Ndax njëriñ li nekk si tudd Yàlla nekkut faneen si àdduna. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na afdalu ma qulta ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illa allah. Li gën si ma li may tudd man yonent Yàlla Muhammad ak yonent yi ma tudd woon jiitu woon mooy kalimatul xaq, muy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sooy bu Yàlla dana wa zakirina Allaha kasiran wa zakirat, tuddkatu Yàlla lu bëri si góor ak yu jigéen, Yàlla lim leen dencal mooy ahadallahu maxfiratan wa ajran azima. Yàlla nee na préparé naa leen njëggal ak yool bu màgg ak fay gu màgg, te lu màgg fa Yàlla doomu aadama mënu ko natt, mënu koo xayma, mënu koo tegtal. Sooy bu Yàlla dafa wax si Alxuraan ne faskuruni askurukum. Boo leen tudd Yàlla rek, Yàlla di leen tudd. Te bu Yàlla tuddee jaam bi, xaalam bi yépp danañ mën a tudd di la tudd si jëf yu baax, di la tagg si makaarimul axlaax yi nga làmboo. Tudd Yàlla gi nga nekkee si yow ak jaamu gi nga jaamu sa borom, si ngay dem ba toog si kanam waliyu Yàlla, mu gis Yàlla sa jëmu ci. Doy na si màndarga rek président boo xam ne boo ko xoolee rek da nga gis Alquran nee na si maahum fi wujuhi min asari sujud. Jaamukatu Yàlla boo ko gisee, tuddkatu Yàlla boo ko gisee rek, leer gi day feeñ si jëmmam ci. Moo tax siru boobu ba mu tàbbee si Basiru Jumaa Jaaxar Fay, ba ko sëñ Muntaxa xoolee dana ko fii laa la def. Wëlu Yàlla yépp noonu lañ mel. Mbootam Yàlla bu demee ba nekk si benn jëmmi doomu aadama rek, Yàlla day wax taam jaam bi te tànn naa ko, gërëm naa ko. Boo xoolee si kanamam gis si Yàlla, boo xoolee si waxam gis si Yàlla, boo xoolee si jëfinam mu nekk mu delloo la si Yàlla. Moo tax borom Ibn Xasib danaan yashabu sayqan xaarifal masalik yaqihi fi tariqil mahalik yuzakirullah isa raaw wa yusilu habdan ilal mawla. Sooy bu tudd Yàlla nañ si yar suñ njaboot. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama jëful benn jëf bu ko mën a mbugal si musal si mbugalu Yàlla lu gën tudd Yàlla. Maa xamee la xabdun xamalan, jaam bi deful benn jëf boo xam ne Yàlla dana ko mën a musal si safara lu mel ni tudd Yàlla. Tuddkatu Yàlla mënu dem safara. Tuddkatu Yàlla, Yàlla day weexal làmmiñam, weexal xolam, weexal ruwam, aljana mooy dem, moo doon dëkkuwaayam. Yàlla dafa wax si hadiisu qudsi ne bu ngeen jullee suba na ngeen ma tudd benn waxtu, bu ngeen jullee tàkkusaan na ngeen ma julli benn waxtu. Bu ngeen ko defee nag man ma fegal leen la nekk sa diggante ñaar yooyu, heure yooyu. Moo tax magi awraa tariixa yépp si lañ defee seen wirde yi mu nekk suba ak ngoon. Tijaani yi noonu lañ mel ak mboolem tariixa yi seen aw askaar yi suba ak ngoon la. Ndax Yàlla mu ne bu ngeen ko defee ma fegal leen li nekk si diggante ñaari heure yooyu, mooy diggante suba ak ngoon. Sooy bu tudd Yàlla amul pertement. Képp ku sax si tudd Yàlla, lépp loo soxla àdduna ak àllaaxira Yàlla moo la koy warlool. Ndax boo jaamukatu Yàlla boo ko gisee làmmiñ bi bu ko waxee dana la delloo si Yàlla, boo xoolee cëlmaayam mu yóbbu la si Yàlla, boo xoolee doxinam rek mu delloo si Yàlla. Képp koo xam ne yaa ngi sax di tudd Yàlla, Yàlla dana la indil ngërmaande àdduna ak ngërmaande àllaaxira. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax si benn hadis bu am solo. Sooy bu fa laay tëjee wax ji, na ñëpp bàyyi xel dellu sa borom bi, bàyyi xel tudd Yàlla, bàyyi xel am njeexintal seen diggante seen borom. Yonent bi dafa wax, dina ñëw jëlee si Muaas ibnu Jabal, mu jëlee si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala ñu jëlee si Abi Darda, mu jëlee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne alaa unabbiukum, xanaa duma leen solo bi xayri min ahmalikum wa askaaha, xanaa duma leen solo li gën si seen jëf ak li si gën a sell ak li si gën a yëkkatiku ak li leen may daraja. Saaba yi ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxla nañ loolu. Mooy leen loolu mooy tudd Yàlla. Xanaa xamu tudd Yàlla moo gën si ab jullit mu dem xare jàkkaarloog yéeféer yi ngeen di reyante ak ñoom. Buñ leen reyee ngeen dem aljana, bu ngeen reyee yéeféer bi ñu dem safara. Kon tudd Yàlla sax moo gën jihaad.
Wallaay.
Yàlla nee na wala zikrullahi akbar wallahu yaxlamu ma tasnawna. Kon ab jullit liñ ko war a nàmpatalee si diine wala liñ ko war a nàmpatalee si àdduna mooy muy sax di tudd Yàlla. Tudd Yàlla googu nag moo royaat si suñu mag ñi. Boo xoolee mbiri Sidi Xaaji Malick Si, lim sax si àddunaam lépp mooy jaamu Yàlla ak di ko tudd. Moo tax xaalam bi yëpp di ko tudd. Seexul Xadim li mu def si dundam bi yëpp mooy jaamu Yàlla ak tudd Yàlla. Xaalam bi yëpp di tudd Seexul Xadim. Mawlana Cheikh Ibrahim lim jeexal dundam bi yëpp mooy tudd Yàlla ak jàngale tur Yàlla wi. Moo tax xaalam bi yëpp di tudd. Képp koo xam ne bëgg nga sa tur fi sax fi te du fi jug, Saxal di tudd Yàlla. Yàlla mu sax moom moo lay saxal ba benn ba sa mbir du fay, du gent, doo fi jógee. Moo tax képp koo xam ne bëgg nga say làmp àdduna tàkk ak alaxira, del sax si tudd Yàlla. Képp ku sax si tudd Yàlla, say làmp àdduna ak alaxira Yàlla dana la ko taalal te dootu fayati ba pencam Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Am na solo ci tudd Yàlla gi li nga xam ne moom la ñu indil. Kon boog ñu faral di tudd Yàlla ci suñu làmmiñ yu bari. Sëriñ bi wax nañ dana leeral ab xol, ba pare dana leeral ab xar kanam, waaye dana leeral aw làmmiñ. Te ñun jafe-jafe boobu la ñu am. Réew mi xol yu baree bari dañoo lëndëm. Maanaam nit ñi mën ni julli di war a def yëpp, waaye yéeneentiwuñ jàmm. Waaw, kon nag loolu daal li koy lii tax ñu amaat ko, sëñ Abdou nee nañu tudd Yàlla.
Wallaay.
Wala zikrullahi tatmainal xulub.
Wallaay.
Kon boog nañu leeral suñu xol yi.
Tatmainal xulub ak wér. Sooy bu alquran dafa riis. Te Yàlla nañu Yàlla fayal Ousmane Sonko si côté.
Ah, Ousmane Sonko lu mu
Waa déedéet, xam nga alquran mooy jàngale alquran. Te it léegoo léeg alquran day wax fekk état bi nga nekk wala réew mi nga nekk wala société bi nga nekk lay wax ak. Keroog ba mu ne ka annahum xusubun musannada.
Waaw.
Nga gis na waa APR nga ko.
Ah.
Ba mu ne alif lam mim ahasiba nnaas an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuuna wa laqad fatana alladina min qablihim fala yaxlamanna allahu alladina sadaqu. Nga gis waa Pastef nga
Wala ya'lamanna al-kaazibina.
Nga gis waa APR nga. Gis nga alquran dafa doy waar. Nañ delluwaat si téere bi Yàlla bi di wax ne bu ñuy Yàlla di jàngal alquran, nga foog ne jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam lay wax wala jamonoy nangam, da ngay jël loolu nga teg ko ak jamono bi lu xew. Nga gis boo comparaison, Yàlla dana la defal tawfiq.
Kon aaya boobu daal am na lu ci Pastef moom, am na ci APR.
Waaw, mooy dëgg. Am na lu fi Pastef moom, am na lu fi APR moom. Ba mu nekk annahum xusubun musannada, waa APR la. Lu yuuxu rek ñu topp.
Yaa ko séddale.
Waaw, mooy dëgg. Ñoo xam ne liñ naxee si àdduna yëpp mooy nax doomi jullit ñi ak lekk seen alal ak di leen torturer. Ay naafiq lañ.
D'accord. Jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Diaw. Ay numéro téléphone am a ngi noonu: 77 la 571 87 63 wala 78 469 92 92. Ma nga ca Thiès, fa lay nekk, day liggéey bés yëpp sëf ajjuma. Ajjuma képp la dul liggéey, yeneen bés yëpp lu jëm ci wàllum mbind sëriñ Abdou nga ci yëngu, waaye lu jëm ci wàllum plante di sunguf ak bant ak reen, Yàlla dimbali na ko ci itamit loo xam ne daal tabarkàlla tabarkàlla. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ko bëgg a daal di wuy ji, ma nga noonu. Kon boog bàyyi daa mel waxtu bi jeex na, sëriñ bi lay tàggoo.
Sooy bu gërëm leen bu baax, sant leen, di leen ñaanal Yàlla defal leen tawfiix ak taysiir. Yàlla dimbale Sénégal te dimbale ñooñ Sénégal, dimbale njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak bépp mbaamour boo xam ne yaa ngi jàpp si liggéey réew mi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amiin, waaleykum salaam wa rahmatullah. Bàyyi lay tàggoo.
Xanaa sant ñi doon seetaan, gërëm leen bu baax a baax.
Jërëjëf Ablaye Diallo moo nekkoon ci xarale gi, Abdou Top, Sëriñ Fallou Goumbala ak Sëriñ Cheikhouna ak Alaaji Modou Diouf, ñoom ñoo ne ci mbir yi di ko leeral ba ngeen di ñu dégg waaye di ñu gis. Ñu jox leen ab dikk ba àjjuma ci waxtu wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.